De dépassement, loolu mën na indi problème jiyee ci biir kër gi. Te am na famille yoo xamante ne nag loolu c'est une réalité, dafay am. Man foofu laa bëggee nga ñëwoon.
Yaawa gëm Yàlla ba léegi mi ngi fi. Fa ndax doon taa, boo fa demee ba léegi fekk fa tepp-tepp. Tey ma am wala tey ma jëf, Yàlla tegu ko kenn. Gis nga bés bi ngay judd, bi ngay ñëw liir nga indaale woo dara, ñu sàng la ba nga set, nga jooy. Jooy boobu nga jooy nag, sa dëgg-dëgg moo lay won ne nag fi nga jëm neexul. Ku le ne àdduna daa yomb, ba nga yombalal ko sa bopp, ba defe ne boo amut wala gis ku am muy def te manoo ngeen bokk benn kër, dangaa war a déserté. Sa dëgg-dëgg lu la dal yaa ko yóbbu sa bopp. Ana dëgër? Un homme doit fort. Ni da ngay fort ba pare dem calkaare. Waaw, da ngay génn dem wuti comme sa morom. Li la Yàlla may, mais nga yem ca. Kii li ko Yàlla may, mën na am jàng ko ko may ba am ay diplôme, te ñaar yooyu rek moo am. Nga yàq sa jàng dem jàngi métier, Yàlla suturaal la, teral la, may la jabar ak ay doom, may la dépasse, waaye du la may loo denc. Kii Yàlla tubaarkàlla macha Allah mu jàng ba Yàlla jàppale ko, ndax jàmbaar amul ku ñu dimbali am. Amul kenn ku yëkkati loxoom. Chacun veut être rek champion. Ku ne bëgg naa doon jàmbaar. Ku ne bëgg naa doon jàmbaar. Ku xëy da ngay bëgg yëkkati sa loxo, bëgg a doon tarkindaa, doon jàmbaar. Di daw di ko lijjanti, di dóor muy daanu. Ngay màjji màjji. Mais leneen li ci topp mooy ñaar yi Yàlla def, mooy Yàlla dafa def ñeent. Dafa def bëccëg, def lëndëm, def am, def ñàkk. Ma dolli ci yeneen ñaar, def wér ak wéradi. Ma ñëw ci wéradi. Wéradi bu la dikkalee, balaa mu laa battre mbaa mu lay atteindre, demal say bokk. Boo demee ci say bokk, ne leen nag wàkkirlu leen ci Yàlla, tawakkaltu alallah, jàng naa alxuraan wala jànguma alxuraan, ñaanal leen ma Yàlla wala ngeen wutal ma ay ñaankat ma bokkoot ci société bi. Waaye bu fekkee ne dara dalaa dal nga génn sa biir famille, sa dëgg-dëgg mbedd mi lay for. Te bu la mbedd mi foree, li lay dal, li la dal maa maara day taali, boo yéexee mën na laa atteindre, gaañ la. Da ngay romb benn dof, tubaarkàlla, ñama Yàlla jégal, oto fel ko. Nga romb benn dof mu def dungu, doon nit njaay, jóge ci kër, bokk ci société bi. Nañu jëlaat nit ñi, dugalaat leen ci biir kër yi, jël xale yi nag, surtout nag xale yi. Gis nga, nañ dellusiwaat ci xale yi, récupéré waat leen.
Nga ne ñu lan leen?
Récupéré waat leen.
Non, am na looy wax.
Xale yi.
Monopoliser leen.
Waaw, nit day am monopole.
Moo yaa awa du dem.
Noo dox na dëgg, nit day am monopole. Monopole mooy ki lay topp, muy sa baay wala sa nijaay wala sa mag, topp la di xool ni ngay doxee, di xool ni ngay comporté woo, di xool ni ngay dugg ci kër gi, di xool ban heure ngay tëdd si.
Mooy à votre façon.
Di xool ñan ngay àndal. Ba pare nag nañu jël xale yi di leen jaamuloo Yàlla. Gis nga alxuraan bii, xale yi duñ fooyee dara. Dëgg, man damay dem ci dëkk, dégg xale bi naan saar bii lii la ci Yàlla wax, saar bii lii la ci Yàlla wax. Mu kontaan ci saar bi, ñu koy kafe, taal seeni téléphone di ko zoom, naan la lii lii la ci Yàlla wax, lii boo amee nangam, lii bu la sa bopp di metti, lii nañuy kafe loolu. Xale yi nañuy kafe waxu Yàlla yi.
Maanaam ku nekk daal ak sa diine, ñii ci alxuraan bi, ñii ci bible bi.
Waaw, ñii ci bible bi. Waaye nag li gën a am solo ci àdduna mooy xale day mel ni soldaar bu am camp. Waaw, xale bu génnee ci buntu kër gi, bu gisee lu ko jaaxal, day dugg ci biir kër gi, toog na tëj leen buntu kër gi.
Xale.
Xale day ragal.
Xanaa yooyu xale yu njëkk yi la woon.
Waaw, ah, gis nga xale yi tey yii. Moo tax li leen di atteindre di leen di atteindre bi.
La ilaha.
Parce que bu fekkee ne yow ragaloo, tarkindaa nga bu dul réfléchir, doo xalaat. Sa dëgg-dëgg daal, li ma fi waxoon keroog ni mbel rek ngay dégg.
Lan?
Mbel.
Luy mbel la?
Balle perdue. Mais loolu mooy tiital askan wi.
Parce que bu fekkee da ngaa nekk doom doon nekk ci kër, am ndey am baay, génnul demul fenn, di la dundal, di la jox. Yow booy am 17 ans, 20 ans, mënuloo sa bopp dara. Bu dee da ngay jàng, yàlla na la Yàlla def xale yi nga xam ne dañoo bëgg jàng ba pare doon un jeune homme de bonne famille yoo xam ne ils sont bien cadrés. Gis nga, kaay ma yar la, yaru naa rek ko gën a neex.
Dëgg la.
Kaay ma yar la, yaay toog naa fii, réglé naa. Loolu dafa am solo, da ngay noppal sa baay, noppal say waajur.
Toog ci sa peggu ndey.
Beneen Toog ci sa peggu ndey di café waxu Yàlla yi, di pratiquer. Bu julli jotee nga jàpp dem jàkka ja. Am na nag xale yu koy def. Jàkka yi xale yee koy def, 20 ans yi ñoo koy feesal ak 22 ans yi ak 17 ans yi.
Dëgg la.
Teg naa ci sama bët.
Dëgg la.
Yàlla leen yafal, Yàlla defal jàmm te gën leen cee xiir. Beneen bi ci topp mooy xale yi, xam nga lu ñuy fowe bii nga tudd léegi.
Ban?
Volet.
Volet bi. Tant que suusuñu ba 3 heures du matin, Du ñu am lu leen neex.
Moo leen di dof loo de.
Beneen bu ci topp mooy appel vidéo. 17 ans, 20 ans di appel vidéo Ba fajar.
Ba fajar.
Defoo sa xel mi ci pratique bi. Mën naa am yaa ngi koy def sax, waaye bu ko ci boolee. Xale day doon xale ragal, waaye xale bu découvrir lu ne dina gis jinne.
Dëgg la.
Boo bëggee ne loo boo bëggee loo bëgg gis-gis ko ci xale si dëgg dëgg dëgg, boo jommee mbaa nga dof, kooku yow yaa ko yóbbu sa bopp. Yàlla na ñëpp wér. Waaye li am solo mooy nañu génn toppat xale yi, ni ma koy waxee chaque jour, ci seen njàng, jàppale leen ci seen njàng, jàppale leen seen éducation, jàppale di xool ñi ñuy àndal, di xool tubaarkàlla masala seen wér-gu-yaram. Ndax sa doom dina ñëw ci kër gi fekk laal na ba mosal nañ ko benn joint, mu nelaw continuer burle.
Du nelaw burle de, day perturber waa kër gi. Au lieu nga xool sa doom ji lu rax ci moom, nga naan sama wujjuwee ko liggéey.
Te xoolal, bu burlee, bu yeewoo, beneen kanam la yor ak beneen xol. Sa doom daaw waaw, beneen xol lay am. Ndax boo laalee benn geenu kaña, boo ko ëffee fajar bi, boo koy non, boo laalee benn geenu kaña, boo yeewoo da ngay lax, da ngay lisit laxal. Ci laxal boobu nag xol bu bon ngay an ngay yeewaale.
Dëgg la.
Ku wax nga ne ko Waa bàyyi ma waayow.
Mbaa da ngay énervé.
Dafa am benn façon bu booy waxe léegi. Booy bu ñuy dox dañuy sànn mbagg, benn mbagg bi dañ koy sànni.
Dëgg la.
Beneen mbagg bi ñu rappel ko mel ni soldat buy marqué le pas.
Mel ni soldat buy
Buy marqué le pas.
Nga ne loolu lan moo ko waral, geenu kaña bi?
Geenu kaña moo koy indi.
Dañuy laxal.
Pour ñu comprendre, geenu kaña mooy?
Geenu kaña mooy maron su bu neex bi boo xam ne mën nañu koo mosal nga tux ko mu ñëw ba fii.
Sa yuur wi.
Naan wang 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 wang. Xoolal.
Ah, dama Yàlla jéggal.
Bu fekkee tàppet nga nag, da ngay dew tëddi.
Bàyyi ma waay.
Boo tëddee, boo yeewoo, da ngay continuer, ndax bu la jàppee da lay nege nege Loo.
Waaw. Mais puissance am na ñoo xam ne ci li may wax ci pression sociale boobu, xëy na loolu moo leen mën a defal tout. Non, je dis pas que c'est bien, c'est pas une bonne chose vraiment. Waaw, mais dañuy waxtaan. Dama ne am na ñoo xamante ne boo gisee ñuy def loolu, xëy na ils n'ont pas peut-être un mental fort. Mënuñu dékku dara.
Merci beaucoup.
Waaw, nit am na nit ñu mel noonu ñoo xam ne mënuñu dékku dara, lépp rek lu ñëw dal seen kaw rek dañ koy extérioriser, wane ko d'une façon boo xamante ne xëy na amaana bu ñu daloon te tekk tekk dina leen wan yoon.
Wax naa la ko léegi.
Waaw, léegi ñooñu nag xëy na moo leen di waral ñuy am na ñoo xam ne daf leen dikkee ci wax ju bëri, dañuy wax wax ju bëri rek.
Kebetu comme ay
Waaw, am na ñoo xamante ne nag daf leen yóbbu ci alcool.
Nee na comme ay sot.
Am na ñoo xamante ne comme li nga wax ci substance yu toxique yooyu la leen di yóbbu.
Yu sew yooyu mooy indi yu mag yi.
Mooy geenu kaña yeeg yooyu noonu nga ne.
Mooy yooyu mooy indi yu mag yi.
Yu mag
Gis nga yaawa.
Mais ñooñu noonu xëy na li ñuy def noonu, ça leur fait du bien. Peut-être ci long terme bi nag mën na indi yeneen conséquences, mais Xam nga ko, waaw, bisimilah.
Waaw, ñaar nga ci am. Ñaar nga ci am. Benn bi mooy boo ko defee da ngay ñàkk jom ba lu la waaye wax dootoo ko faale.
Dëgg la.
Da ngay mën a marquer le pas ci biir kër gi. Waay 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 waay, loolu ceeb bi sama papa ko jënd. Waaye nga da ngay tibb tuuti affaire yooyu la ñuy nekk ci biir gàlle bi di fël ndoxu raxasu yi, di contribuer, di dóor booy ay perkil. Yaa may dégg, léeg-léeg ñu xam nga, léeg-léeg sax xam nga, léeg-léeg sax yaa may dégg ñu dem sànni benn mot bu vulgaire, saaga te mosoo saaga. Boo saagaa ñëpp nii la ñuy def. Te da ngay yaru. Te xoolal, tukkatu geenu kaña day yaru, nii lay def. Yaa may dégg.
Di gedd añ.
Di gedd añ. Léeg-léeg mu ñëw xoolal gàlle bi barki ay feeg ngeen nangam ak nangam xàcc kii. Yàlla bu nijaay ju am jom ju fa nekk nag di joxe dépense.
di def Dëgg la.
Yaa may dégg.
Di dagg bu mu gàcce ci kër gi, seytaane da koy ruux mu def ko noonu. Te kooko gën ci moom, am na yéen mati ci moom. Mi ngi xool, mi ngi lijjanti sax famille bi ñu réunion pour xool nan lañ ko yóbboo ci maaman. Yaa may dégg, pour mu delloo si waat xelam. Yaa may dégg. Ci loolu nag ñu koy diyoo, xamul lu ñu koy diyoo. Non li ngeen di wax jëli naa ko. Yéen a ma gën a ñàng fop. Yow ma romb la barke waaye démb laa wa.
Te dañ lay sosal.
Yaa ma njëkk a tux geenu waay. Yaa ma njëkk a waay. Gannaaw yow quinze man nga woon. Yooyu la indi, loolu mooy Ndakaaru.
Dëgg la.
Foofu la dëkk bi toll familial yi, est-ce que gis nga kër yi? Il faut na ñëpp wax bu kenn noppi. Tante daa war a génn wax. Gis nga nit dañ koo war a tong-tong. Du nag rek la ñuy tong-tong de. Dan famille bi ñëpp war a génn réunion. Yow dañ la soxla. Ki naan yaa ma rusloo. Ki naan génnal ci yi nga nekkee. Ki naan xool sama yaay li fi lim fi liggéey. E bul yàq suñu der waay. Nangam nangam. Waaye lan ngeen bëgg? Dañ la soxla. Toogal. Mu toog. Bu ngeen ko defee juróomi yoon. Bu amee jom. Daraja yu may baaba. Dootu leen ko gis ci mbedd mi. Dégg naa lii ak lii. Fekkoo ñu def lii, ñun ñooy sa mag. Fekkoo ma may fréquenté. Xëy liggéey nga xam ci man ak wàcc toog sama wetu yaay. Pourquoi pas war a mën a toog, war a ñoo mën a def xarit. Bàyyi duñ la def xarit de. Fa geenu koñee am la ñuy dem def la def leen xarit, xaritoo def seen gangu bopp.
Ah, mooy entourage bi doon wax sànq.
Di dévier nag. Boo ko bëgg, boo ko yeddee dootoo gis.
Dëgg la.
Mais puissant dogguma la, mais tey par exemple man su dee damay tux bon. Mais kii tux bon laay dem seeti pour mën a nekk ci sama élément.
Ah, mi ngi noonu.
Waaye du ma dem fekk takko mi nga xam ne tuxul, naanul, deful dara, mi ngi toog, mais kooku mënoo leen ànd parce que yow bokkoo leen, vous n'êtes pas sur la même longueur d'onde, bokkoo leen ay vibes.
Dëgg la. Léegi bu fekkee da nga ko woo
Mooy li ñuy wax entourage rek, environnement dafa am solo.
Ba may pëtax lu tuuti.
Bismillah.
Li muy wax nii, li nga wax nii, ça me rappelle quand j'étais beaucoup plus jeune. Dama jógee benn dëkk Lyon ñëw Paris. Ñëw fekk fa ay femmes yu dëgër.